Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawmi.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allazi allamta luqmaana al xikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaar waa daara Xikmatul Yawmi, xaaju benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom ak mboolem banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam. Seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Ñoo ngi àddoo fii ci mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyal islamiyya wa taalim, markaz Cheikh Mouhamadul Mourtada, nekk ci cité ouvrière, parcelle numéro 31, téléphone 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyale li nu tàmbale woon ak yéen fan yi, muy spécial tabaski. Te fan yi ñu andi woon ci lenn ci cosaanul tabaski ak lan mooy tabaski ci boppam ak lenn ci xikma yi nga xam ne ni boroom xam-xam yi gendeeku nañ ko ci, muy li nga xam ne ni mënees na ko ci jàngate. Kon tey ñu andi beneen tomb, mooy tabaski, lan mooy taxawaayam kon ci lislaam. Lislaam ci juróom benn mbir yi lay àtte, muy farata ak sunna ak lu dagan ak lu xaraam ak lu ñu sopp ak lu ñu sib. Ñaare loo gis rek benn lay taxawee ci juróom benn mbir yi. Tabaski nag dañ koy fekk ci sunna ba noppi nag mu nekk sunna mu akkada, sunna sax dañ ko feddali lool ci ku ko man, waaye ci ku ko man nag, ndax ndegam farata sax da ngay fekk sun borom tabaaraka wa taala di wax ne aj Màkka, waaye nag ku ko man, li man istataa ilayhi sabila, wa hajjul bayti li man istataa ilayhi sabilan. Mboolem jaamu Yàlla yépp yi nga xam ne nii waajib la, maanaam nekk farata, yi ci ëpp laa wax, nit ki mën naa dund ci kaw suuf doon ab jullit bu wér te du ko def. Nit ki mën naa dund ba dee te du dem Màkka. Nit ki mën naa dund ba dee te du woor benn bis ci koor gi ndax mënu ko. Nit ki mën naa dund ba dee te du joxe asaka, da koy jël. Kon ndegam yooyu mel noonu tey teñ nekk farata, waxuma la nag sunna ak lu mu doon doon sunna mu akkada, kon ku ko man. Kon nag wax dëgg Yàlla, sunu borom tabaaraka wa taala de li mu bëggal jullit ñi mooy lu jàppandi, waaye bëggloo leen lu jafe. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kon tabaski neex na, waaye léeg-léeg mu diis gann te metti lool ngir aada ji nga xam ne dañ ko cee teg te mu ëpp diina ji ba muur ko, ba léeg-léeg doo gis sax la cay diina, ndax la cay aada ay sër la yu bari yuñ koy woddee ba doo gisati la cay diine ak la cay sunna. Loola nag ku nekk war na cee yeewu, bu ko mbokki nitam bindeefam bëggee tegit, moom mu bañ koo teg boppam ci fullaam ak faydaam. Tabaski symbole la, maanaam sha'ir la min sha'ir islam, ci symbole islam yi. Bu fekkoon ne ab dëkk ñëpp dañoo dooni jullit, kenn defu ko ca, ka fa nekkal jullit ña wala kay kilifa ga war naa jóg wax ca wala mu jóg jàppante ñoom ca loola. Waaye bu ko ñenn defee kon mu yóbbaale ña ci des. Mi ngi mel ne nodd rek, ab dëkk bu kenn noddul sañees naa jóg jëflante ñoom bu fekkee ay jullit la ñoom ñëpp. Waaye gis nga bu ko kenn defee ci dëkk ba, la dëkk bay rëy rëy day mel ne ñëpp def nañ ko.
Kon ak jaamu Yàlla la goo xam dañ koy def taxarruban ilallahi taala, ngir jege Yàlla. Kon nag waxuñu koo xam ne dafay dajale dépassu 3 weeram jëndee kom tabaski, bu tabaski gi jàllee moo am jafe-jafe dund. Waxuñu koo xam ne nii dafay leb ay bor tabaskee ko, bu tabaski gi jàllee mu nekk ci jafe-jafe ak demalek fekkale. Bu dee koo xam ne daal bu ko defee, bu tabaski gi jàllee mu continuer moom di dund la vie normale te du bàyyee ci moom ab góom, bu boobaa tem doon mu kàllaf, war na ko, war na ko. Nit war na koo def te defaaleel ko ñi nga xam ne nii ak njabootam lañ, waaw, ay mbokkam lañ, wala waxu man sa doom yu góor yu mësërugul, sa doom yu jigéen yu amagul borom kër, ak say wayjur yu mënalul seen bopp. Ñi ñëpp boo ko mënee nanga ko def te defaale leen ko. Tekkiwu na nag kenn ku nekk danga ko war a jëndal am xaram defal ko ko, déedéet, tekkiwul loolu. Kon njaboot mën na koo def ci kër, yóbbaale ci ñii ñëpp. Saxaaba bu ñuy wax Abu Ayyub al Ansari, bañ ko laajee nu ngeen daan tabaskee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa wax ne jamono yonent bi de nit daana rey menn xar, daal di koy def tabaskeem, yéene waale ci waa këram ñëpp, bu ko defee ñu xewlu ca, saraxe ca, denc ca itam, ndax ñett yooyu bu ci nekk dagan na. An Abi Ayyuba al Ansari radiyallahu anhu, kaana rajulu fi ahdi nabii sallallahu alayhi wa sallam yudaxi bi shaat anhu wa an ahli bayti fa yakuluuna wa yataamuun. Sénégal nag aada tax na nit ñi bu ñu mënee duñ def, bu ñu tëlee itam duñ bàyyi. Da ngay gis waxambaane yoo xam ne nii kat dañuy mënal seen bopp, di liggéey, di fayu weer wala di liggéey yor seen business bopp, mënal seen bopp dara lool nag, mën a tabaski ba tabaski waaleel ñeneen, waaye duñ ko def. Dañuy jàpp na ñoom daal nekkaguñ ñoo xam tabaski war na leen, ndax amaguñ soxna, sampaguñ kër, defaguñ nangam nangam, xam ne mën nañoo maye sax ay tabaski, waaye ñoom duñ ko def. Buñ demee nag ba kër njett leen nag, ñu dugg ci ami soxna, fekk mënatuñ ko nag, waaye dañ koy def par force nag, ndax gannaaw am nañ soxna léegi dañoo war a tabaski. Loolu mooy boo mënee doo def, boo tëlee itam doo bàyyi. Te tabaski képp ku ko mënul rek nag wàcc na la wax dëgg. A Cheikh Abdul Ahad radiyallahu anhu, Yàlla na ko suñu borom fayal, ay jamonoom dafay séddale ay xari tabaski, mbooloo ma bari lool ñi ciy wutsi, mu ñëw ne leen jox leen ci ñi ci mën a am, ñi mënta am nañ ma fekk ci biir. Ñu bari bëgg a bokk ci ñi mënta am, ndax defe na daal nu nekk lay demee. Ñu daal di jox tabaski ña ko mën a am, ña des ñu fekk sëriñ ba ci biir. Sëriñ Abdul Ahad ne leen yéen ñi yéen ay ñi amut ci tabaski yi, ñu ne ko waaw Mbàkke, mu ne wàcc na leen. Kon loolu mooy diine. Kon nañ ko yemale ci diine, yemale ko ci sunna, te bañ cee dund aada. Buñ ko ci dundee rek mu métti. Lépp lu métti du lislaam, lépp lu métti du diine, lépp lu métti du ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Ñu yemale ko foofu ba ëllëg incha allah ñu andiwaat beneen tomb ci ndimbalu sun borom tabaraka wa taala. Di sant waa daara Hikmatul Yawmi ak bonne volonté yi nga xam ne nii ñoo ngi jël seen wërsëg bi leen Yàlla wërsëgale di ñu ko jàppalee ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Ku ci bëgg def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñi màcc, ñi notari, ñi njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.